Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal. Ba léegi ñu ngi ci liggéey bi nga xamante ne ni moom la ñuy defar Maam Tafsir Boubou Sylla. Yaakaar naa depuis ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak Baol Média Production ak mbooleem mbokki téléspectateur yi nga xamante ne ñu ngi safoo site bi, waaye di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax vraiment topp nañu ko, ànd ak ñun liggéey bi ci ni nga xamante ne noonu lañ ko bëggee. Dañ leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di ziare bu baax ki nga xamante ne ni sëñ Mbàkke Sylla ak mboolem ñi ñu fi fekk ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Sëñ Mbàkke, ginnaaw biñ la nuyoo, ziar la, di la balu ak ci jataay bi, waaye mën nañu ne sëriñ bi jal na jar na ko, ndax li nga xamante ne moo fi indi mbokki taalibe yi, yaakaar naa du xëñtu dara lu dul Sëriñ Touba. Te yaakaar naa képp kuy xëñtu Sëriñ Touba ba yëg si fii etu Maam Tafsir Boubou Sylla, yaakaar naa dara desatul. Fi ñu toll nii, yaakaar naa question yi dañu koy boole rek def ko muy benn ak li nga xamante ne nii moom la ñu mën a tënk ngir mbokki taalibe yi nga xamante ne bawoo nañu fépp fu nekk ci réew mi ñëw fii nga xamante ne nii mooy ci bés bi. Ginnaaw biñ la nuyoo, ziar la, dañ lay bàyyee kàddu yi rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen sant, tey ñaan ci màgg ak Yàlla ak baax ak Sëñ Tuubaa ak Sëñ Sylla. Mbooleem ku fi ñëw, Yàlla na sunu boroom faj say aajo saahir ak baatin. Ñi ngi am mbégte ak kontaante ci màggal gi nga xam ne ñëw ngeen ko ànd ko ak ñun. Ñuy sant bu baax, di ñaanal Sëriñ Ibnu Sylla mi xalifaab Sëriñ Tafsir Boubou Sylla, Yàlla na sunu boroom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér. Ñu ngi dellu siyaare mbokki taalibe yëpp, di ñaanal Alaaji Sëriñ Ngoone Sylla, sunu xalifa bi nga xam ne moo fi bàyyikoo bu yàggul, sunu boroom taas ñu ci barkeem te xare ko àjjana. Am nañ mbégte, am nañ kontante bu baax. Ñu ngi nuyu sunu mbokki taalibe yi fi nekk yëpp. Sëriñ Murtada Mbay Xasaay mi ngi fi, Sëriñ Abdoulaye Seck ak ñi ne àndal ñëpp ñi ngi fi. Sunu duggee ci lim bi dañuy bëgg a juum, waaye tey jii day bisab ñaan, day bisab sàkku lu baax. Dañuy wax ni soo bëggee lu baax, boo gisee waajoo xam ne day woote leer ak Yàlla, wala nga gis am ceebo nga bëgg gàncax gu mag, bu tawee da ngay daldi ji. Soo bëggee am gàncax gu mag, soo gisee kuy woote leer ak Yàlla, da ngay dem wuy ji ko soo bëggee am ca leer ya. Mooy bisab tey jii. Tey jii bisab ñaan la, bisab sàkk lu baax la, ndax Sëriñ Tafsir Boubou Sylla dafa bokkoon ci mag ña, bokk ci jàmbaar ya. Kon daanaka foofu la ñuy xaw a yemal suñu kàddu. Lépp dañ koy def ak sant ak ñaanal mbooloo mi, jox Sëriñ Abdoulaye Seck mais mu àggale suñuy kàddu, mook Sëriñ Géwél Xaalim ñi ngi fi. Ñun daal danoo mënewut ay wax, waaye ñaan daal lañuy def, Yàlla faj aaj yëpp. Mbooleem koo xam ne ñëw nga fi daal, sa tànki ñëw ak sa tànki dellu, Yàlla na ko suñu borom def muy sa njëgal àdduna ak sa njëgalu àlaaxira. Jërë ngeen jëf, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Mbokki Touba Toul yeeg juróom-ñaari ci la yi, ñi ngi sant ñëpp. Mbokki Réfane yeeg ñëpp, ñi ngi sant ñëpp ñëpp ñëpp. Suñu xol sedd na bu baax. Waa média bi ñi Bawol Média Production, ñi ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal yal na Yàlla kattanal leen te yokku leen ba fépp fu ñuy dégg rajo yëpp ñu dégg leen ci barkeb Serigne Touba, te jox leen wërsëgu yaatu bu ngeen mën a jaamoo Yàlla. Ba bu déwénee bu ngeen di ñëw, kenn ku si nekk yor sa woto bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ginnaaw bu loolu jàllee, Sëñ Alaaji Fay mi ñu ngi koy beral ak sunu cant, sunu diggante ak moom, ndax sunu kóllëre yàgg na lool, boobaak léegi lépp a ngi rafet. Kon bu ngeen ñëwee fii, mel na ni lépp ci moom la bàyyi ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf, mu nekk kaddu yoo xamante ne yu am solo la, jóge ci kilifa gi nga xamante ne ni mooy Sëriñ Mbàkke Sylla, di ko jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg am na solo te doon na kaddu yoo xamante ne yu neex a teewlu la. Kon xam naa dañuy joyal kaddu gi rek jëm ci ki nga xamante ne mooy sëñ Ablaye Seck. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa li des lépp war na koo mën a li mën na koo matale.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen siyaara bu baax a baax, di leen baalu àqate, di leen baal. Ñi ngi ñaan suñ borom Yàlla nañ boole jéggal, di ñaan njéggalu àdduna ak njéggalu alaaxira, di jiital ci siyaar bi ak ñaan gi Sëriñ Ibnu Sylla mi nga xam ne mooy xalifa ci la gépp.
Di ñaan mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaw, mu ni ab taawam mi ngi ni toog, Serigne Aliou Sylla. Fa tabaarakallaahu, di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal. Ñi ñaan suñu borom yàlla nañ boole jéggal, njéggalu àdduna ak njéggalu alaaxira. Di siyaare sëñ Seex mi nga xam ne mooy kilifa ak sëñ Mbàkke, fa tabaarakallaahu, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi. Waaye nag ñuy jël suñu nuyoo di ko teg ci loxol sëriñ Mbàkke Sylla. Léegi de maa ngi ko dégg sa waa ji naan ko télé bii de, bi ma ko laajee ba mu wax ma turu télé bi, laa ne ko télé bi de yàlla doon télé bu mag a mag. Tey nag ngeen ñëw ci ëttub sëriñ Mbàkke Sylla. Léegi rek daanaka dañoo daaneel suñu kàddu ci waxtaan, ngeen door agsi. Muy koo xamante ni fa tabaarakallaahu ku déggal ay waajuram la woon bi mu fi nekkee. Wax naa ko ni ko sëriñ Mbàkke, bëri na loo am loo xamante ni topp kilifa ba mu ñaanal la moo la ko may. Ndax day am loo xamante ni léeg-léeg nga gis koo xamante ne danaa la nangam, dégg naa nangam, waaye ki nga xamante ni lam lay wax moom da koo fekke bokkut ak ka nettali. Maam Touba Sylla bi mu fi nekkee, sëñ Mbàkke du yendal du fanaanal, soxlawul dara. Ku ñëw ci sëñ bi moom ngay fekk, ku dem bàyyi ko fi. Waaye yaakaar naa ne am na loo xamante ne ku ko defal nitu yàlla, defal ko ku baax, yaakaar naa su la fayee rek ñu nga xam ne fay na la. Mu bàyyi ko fi fa tabaarakallaahu, magam ju baax ju tedd ju sell muy sëriñ Ngoone Sylla nekk fi. Waaye bi mu fi nekkee it jàppewul ni sëriñ mi mag la ci moom, da ko jàppe comme waajuru boppam. Fa tabaarakallaahu, wax naa ne fii toog naa ba tàyyi ci saalam bee, nit ñëw koo xamante ni bokk, ndax dañ ni buñ nee diw baax na, ñu ni mbaa bokk yaa ko wax. Xam nga léeg-léeg gis koo xam ne day baax ci àll bi, waaye fa mu ne, fa mu dëkk du fa baax. Waaye toog naa ba tàyyi ñoo xam ne ñoo bokk ak moom sant Sylla, ñii di ay waajuram, ñii di ay magam, ba ci ay bàjjanam yoo xamante ne fa tabaarakallaahu ay bàjjanam lañ. Toog nañ ba tàyyi ñu ñëw fii sant, ñaan, gërëm. Rawatina koo xamante ni ku tudd ci la tudd ko, muy sëñ Baara Sylla. Sëñ Baara Sylla kenn la woon ci sëñ Mbàkke mi. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax. Yàlla nag daa yónnoon sang bi yonent yàlla Muhammad ngir mu gindi leen. Lu mu ko wax? Arsalallahu rasuluhu bil huda wa diinil haqi li yusrahu ala diini kullihi wa kafa billahi saidan Muhammadu rasulullah. Yàlla nee na damaa yónni, ñun ko yónni, mu ni yonent yàlla Muhammad. Lu mu ko yónni? Mu ni bil huda, ci njub la ko yónni, wa diinil haqi, ak diine ju dëggu, li yusrahu, ngir mu jottali, ala diini kullihi, ci diine képp ku ne ci yéen. Mu ne wa kafa, doy na, billahi, ci yàlla, saydan, seede. Ñu ni ku dee ci yàlla seede? Mu ne rasulullahi. Yàlla wax ni yaa ayyuhallazina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ma, ittaqoo, na ngeen ragal allaha, yàlla, wa kunu, ngeen nekk maa saadiqi. Rasulullahi xaraaru nee daraja, wilaya, martaba, maqaama. Sëñ Tuubaa nee na jot a jaay, ndax mbaax fi mu tàmbalee yem fi mooy rasulullahi. Kon ma daanelee ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Mamadou Fadal. Wax naa sànq ni ko sëñ Mbàkke, fii ku ne mën na la fa fekk, ndax yaa ko ji nit ñi. Photo bii léegi rek la fi doomu sëñ Fallou bu jigéen toog. Bi mu ñëwee ànd ak moom dugg ci biir néeg bi génn, moom moo ne ko ñaanalal mbooloo mi door mu gunge ko ba ca mbedd ma, mu door a ñëwaat. Am na loo xam ne ku ko bëgg da nga koy liggéey, waaye képp ku liggéey ku ne yàllaa lay fay, ndax yàlla moo am añ. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Fii ku fi ñëw ku ne yaa ko fi indi, ndax nit ñi fi mu toll nii ku moo doon ku ne noo ko jàppee xam na ko. Ñi fi ñëw bëri na, itee bëri na, waaye am na koo xam ne balaa am jàmm daal ne man de ci sëñ Mbàkke laa jëm. Kii nag boo koy dégg te gisoo ko, tur waa lay njëkk a neex. Soo ko gisee, su ngeen jàkkaarloo, jikko ji neex la, waaye bu ngeen jëflantee nga jàpp ko. Lii may wax it, ñii fi ñëw ak ñii ñëw, ñi nga xam ñi ngi ñëw te ak seegun, xam nañ li ma leen di wax. Man kër Maam Amari Ndaak Sekk laa yaakaar, ñooy sama lépp. Waaye yàgg naa wax lii may wax ni kenn du Sëñ Tuubaa, waaye Cheikh Modou Fadal yàlla dañoo natt ci moom, ñu bëgg ko bëgg goo xamante ni bëri na jotaay yoo xam ne buñ toogee buñ nee sëñ Ablaye Seck borom baax, dañ naan soppey Cheikh Modou Fadal Mbàkke. Waaye moom mii de At yi bëriwul, waaye jàmbaar la ci lu bëree bëri bëri loo xam ne mëne su ko wax. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw fii ci dëkk bii, ñëw ci ëttam bii, ñëw ci saalam bii, jàkkaarloog moom muy jëmm ju sell, su ngeen fi jógee Yàlla ngeen yëg ni seen aajo faju na, aajo yi biir aajo yi biti. Ndax fii ñi fi ñëw bëri na, wax naa ko sànq, waaye ku fi ñëw ku ne boo demee di nga indiwaat keneen. Ndax barab bi de barab li jaaba, te ki fi nekkoon muy Maam Touba moo fi def loolu, batale ko moom, mu ko daan yendu di ko dawal suba ngoon guddeeg bëccëg, ne ci lépp Maam Touba, ba Maam Touba ñaanal ko ba fi mu toll nii fu ne la nit di jóge di ñëw fii ci moom. Ku fi ñëw lu dul dara, bu fi dara xewul, oto yaa ngi gaare, sareet yaa ngi gaare, nit ñaa ngi dox di ñëw di yaakaar ci moom, te lam yaakaar ci moom it waajuram a ko def ci moom. Kon loolu Yàlla na yàgg. Ñu ngi sant bu baax seen télé bii nag, Yàlla na dem ba doon ci télé yi gën a mag, te am nañ yaakaar ne bu ngeen fi jógee insha Allahu rabbi aajo yëpp mën naa faju. Ñu ngi sant bu baax di nuyu sëñ Mourtala Mbay mii, comme ni ko sëñ Mbàkke waxee, jàngkatu xasaayid la, waaye Yàlla moo ko boole ak sëñ Mbàkke mii. Di nuyu sëñ Mbay Juuf mi nga xamante ni bëri waa na lu ne ci moom, te sëñ Fallou Cissé borom nax neex moo ko def ci moom. Muy wëllëre sëñ Mbàkke moom it yàgg lool, ànd ak waa ngas ñii ñëpp fa tabaarakallaahu. Sëñ Mor Sylla mii mu bàyyi bas, ñi ngi nuyu ñëpp di sant di gërëm, dina xamal ne daal kàddu yi mënoon naa gën a gudd, waaye dañuy tënk rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tegal leen a maandu bu wér, gën leen a dëddu wallaay Tamsir boobu si la sa maam kenn gënu ko, moo gën sëriñ si fi woon, gën leen a maandu bu wér, gën leen dëddu wallaay Tamsir boobu si la kenn gënu la. Seetal ci koo xam ne soo ko deewoo dana la si la, dee leen ko ñee xam ne mbooy ak àjjana fulla la. Aw tabaski si la ruwak Babakar si la gane mees, aw tam xarat Bamba dem Tuuba li lee di bala. Sëñ Mbàkke si la yaa sell, sellal mboolem gaa yi topp si yow, yow yaa yegg yeggele mboolem gaa yi ñi jóg di la roy. Ku lay réere dala xamul, yow bu la xamoon da lay jëfal. Si la bi la yàgg nga bégal muriti Ahmadul Xadim si la.
Tubaarkalla, macha Allah, am na solo bu baax a baax. Wax dëgg kaddu yi mat na, matale na. Dañuy wax ne li duuf ci nag wi xajul xajandowul ci cin li, ndax boo xoolee depuis ci suba ba léegi, macha Allah, kaddu yi yëpp benn la, te dara waralu ko lu dul li nga xamante ne moo ñu fi dajale. Yaakaar naa képp ku ñëw rek dafa root si, waaye tamit Yàlla suñu borom baaxal nañu ba lépp li nga xamante ne nii rek ñu ngi ko fi sàkku, Yàlla suñu borom tuur na fi xeewal ba képp ku ñëw rek, macha Allah, dina bég lool. Waaye tamit du ñu wàccee suñu kaddu te joxuñu sëñ Aliou mi nga xamante ne moo nekk taawu ki nga xamante ne mooy xalifa maam Tafsir Buubu Sylla di sëñ Ibnu Sylla. Kon sëñ Aliou, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, dañ lay bàyyee kaddu gi rek mu daal di wéyal, bu ko defee ñu tënk ko benn yoon rek.
Sëñ Mbàkke day sama xarit, ñu bokk baay. Man maa ngi féetewoo Kaolack, waaye su ma ñëwee fii war naa sëñ Touba, këram rek laay dugg. Te mun naa ni si ñi ma mujjee xam ci la bokk, waaye dafa tegu ci yoon. Waaye dafa tegu ci yoon ndax suñu waajur yi nekk ci biir ba tey rek ci sëñ Mbàkke lañ doon waxtaan. Barke sëñ Bamba, man du ma wax lu amul, du ma ragalu ma tamit lu may wax. Ba tey rek sëñ Mbàkke lañ doon wax, ma naan ko sëñ Mbàkke de dafa nekk koo xam dafa mun a maslaa, dafa laabir, mun a maslaa, lu mu am rek looloo ko may. Am na yére bu ko sëñ Mbàkke xottiloon, suba boo demoon moom ngay fekk mu sol ko. Ba mu ñëw wax sëñ Mbàkke, mun ma ko dinaa ko utal beneen. Su ñëwee Kaolack danaan ma sëñ Mbàkke rek ba ni may ñibbisee chaque jour añam day ñëw. Lu baax lu nekk sëñ Mbàkke di ko def ci moom, ndax waajuram la. Ñëw naa ne ko bàyyi kaam yóbbu l'hôpital, mu bañ. Ma ñëw seet sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke ne ma sa baay de nee na ma yóbbu ko hôpital. Loo ci xam? Ma ne ko yóbbu ko, sa baay la. Man de wax naa ko mu bañ, comme yow wax nga ko yóbbu, yóbbu ko.
Kon moom moo baax. Comme ni ko sëñ bi waxee, sëñ Mbàkke dafa liggéeyal, dafa liggéey, ndax dafa liggéeyal maam Touba. Te maam Touba ñu bëri xamuñu ko. Man xam naa ci moom lu bëri, te dafa nekk sëñ Mbàkke mii. Maam Touba dafa yebbee ko si sëñ Mbàkke. Lu mu yor yóbbaale wu ko de, da kaa jox sëñ Mbàkke, Mbàkke sëñ Bamba.
Yàlla na yàgg moom.
Damaa toog kaw la ñi am ñiy waxtaan, ñu naan sëñ diw li mu defar sëñ Saliou. Ma ne ko Sëriñ Saliou li ko maam Touba defal gisuma ko ko defal ci àdduna. Ñu bëri xamuñ loolu. Maam Touba ba yëkkatoon 5 million jox ko ko, amul dépasse, nga ne ko addee sëñ Touba, du si lekk ñaar dërëm. Boo ne addee sëñ Touba du ko lekk. Soo ne ko maa la ko ziyaare, mu moom lay dundee. May dégg rumeur boobu, di dégg rumeur boobu, di dégg rumeur boobu, ba ñu indi ko suukaru koor. Sama maam la. Toog di waxtaan ak mu bay ñibbi. Ma ne ko maam, mu ne ma ne ko jox ma paas. Ma koy seetlu. Xaalis bi moo ko jox suukaru koor, moo ko def si ron matelas bi nii tëdd si. Mu jóg dugg si néeg bi, génne fa 1000 francs, ñëw indil ma ne ma am. Ma ne ko waa maam, xaalis bi te nga mënu ma seetlu jox. Mu ne ma lii déggoo li nga wax. Suukaru koor Serigne Saliou ko moom. Loolu yombul. Mu ne ma Serigne Saliou, képp ku sëñ Touba seexal sa baay, sa gàmmo dina la jox nag. Man ba mu njëkkee jox nag, dama ne ko du ma ko jël, ndax sa baay du tax ñu ñuy jox, liggéeyuñu, demuñ fenn, tey nga ñuy jox ñu koy jël, ku ko jox doo góor. Kon Serigne Maam Touba dafa liggéey, dafa liggéeyal ay magam. Moo caatu sëñ ci la tafsir. Maam Touba dafa nekk koo xamante ni sëñ ci la, moo ngi mel ni paaka booy dagg di dagg, cat ba mooy mujjee jeex, cat ba mooy mujjee dese ñawtu. Mooy Maam Touba, moo caatu sëñ ci la tafsir. Kii nag da kaa liggéeyal. Sëñ Mbàkke nag sant nañ ko, gërëm nañ ko, am nañ ci moom yaakaar, te Yàlla bu yaakaar boobu tas.
Jërëjëf sëñ Aliou, yaakaar naa kaddu yi mat na, matale na, te képp ku dégg kaddu yi rek xam ne wax ji du jeex, te booy boolee wax yi yëpp benn lay doon. Kon yaakaar naa comme li ñuy wax rek, kamaatu dinu tadaanu, doomu aadama bu ci nekk rek la mu leble loolu lañ koy fay. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax ci bi nga xamante ne jataay bi benn la, waaye tamit kaddu yi jën la. Kon sëñ Mbàkke, dañ lay ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla suñu borom yokk fan wi, yokk wér gi ci barke Seexul Xadim, ba lépp li nga xamante ne doomu aadama yi ñu ngi koy sàkk bu ñu jógee fa ñuy déparé ba yegg si fii, Yàlla suñu borom sottal ko. Te am nañ ci mbégte, am nañ ci yaakaar tamit bu baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Ablaye borom baax, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kaddu yi mat na, matale na. Kon xam naa dañuy wàcce foofu suñu kaddu, di jaajëfal bu baax a baax mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi safoo Baol Média Production ci Touba Refane. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Nii la ñu ànde woon ak yéen ci magal gi nga xamante ne moom la ñuy defal suñu maam Tafsir Boubou Sylla fii ci la wunte. Faat yeneen kaddu yoo xamante ne rek ndigal la, te dañuy wax ne ndigal moom caabi la, bu ëppee du tijji, bu yeesee du tijji. Kon sëñ Mbàkke mu ngi yëgal mboolem mbokki téléspectateurs yi ak mboolem ñi nga xamante ne teew nañu fi bés bi nga xamante ne moom la ñu ko tuddee ca Taïba Ndaw. Yaakaar naa mu ngi nekk le 20, incha Allah, le 20 mars. Kon mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi, képp kuy wolore xarit am di jàmm, sëñ Mbàkke mu ngi lay woo ci bés boobu, incha Allah, ñu fas yéene koo taxawee fale ca Taïba Ndaw. Sëriñ Xaadim Kebe mooy ki nga xamante ne moo war a fanaane bés boobu. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.